Lañuy xàmmee verbs yi, mooy nan la ñuy xàmmee verbe yi. Bi si njëkk, li ñuy njëkk jàngat mooy type bi ñuy wax ordinary verbs yi nga xam ne mooy ordinary verb, nan lañ koy xàmmee. Beneen bi mooy auxiliary verbs, ñoom itam nan lañ leen di xàmmee. Troisième bi mooy nan la ñuy xàmmee aussi modal verbs. Ok, bi si kaw la ñuy njëkkee leeral ko yan moo la war a ànd ak ba ñu war ko xàmme, même bu ñu xamul baat bi li muy tekki ak yum warul ànd ak. Ñu dem ci ñaareel bi mooy auxiliary verbs, lan mooy seen liggéey, lan moo tax ñu tuddee leen auxiliary. Beneen bi mooy modal verbs, ak ñoom lan mooy seen liggéey, li ñuy bañ ak li ñuy nangu ak lan moo tax, donc ak ndax ñu bari nañ wala. Ordinaire yi buñ ko waxee mooy loo xam ne ordinaire lu simple la, moo boo xamante ni amul benn problème, nangu na ndimbal, dégg nga, moom mën na dimbalaat. Loolu mooy ordinary verb, verbe boo xam ne ordinaire la, bañul dara, lépp dana ci dugg, dina jël to, dina jël ing, dina jël ed. Ok, c'est fini, mu jeex. Beneen bi mooy auxiliaire yi. Auxiliaire yi mooy ndimbal yuy dimbalaate. Troisième bi mooy modal, ñoom itam seen forme bopp la ñu am, danañ ko leeral benn par benn. Dañuy njëkkee ordinary verbs, mooy yan ñooy verbe ordinaire yi. Duñ indi ni baat yi la de, waaye li muy ànd ak lañ lay wan. Bi si njëkk mooy to wala ing wala pp, muy past participle ci temps boobu noonu. Exemple, ñu indi yenn phrase, ñu xool mot bi xam ne ci ordinary verb la bokk. Bu ma ne "I want to go", mooy dama bëgg dem. Lan laa waxoon ci ginnaaw? Mooy ordinary mooy loo xam ne nangu na lépp, ku ko dimbale moom mën na dimbalaat. Kon want ak go ñoom ñëpp ay ordinary lañ. Beneen bi mooy I am going, mooy maa ngi nii di dem, mooy maa ngi dem. Troisième bi mooy I have gone, mooy demoon naa wala dem naa te ñëwaguma. Léegi bu ñu xoolee I want to go, lan moo may wan ne moom go ordinary verb la? Mooy dafa ànd ak to. Bépp moo bu ànd ak to, jàppal ne ci ordinary verb la bokk, donte ne auxiliary verb bi dañuy ànd ak to, mais bu jàpp bu ànd ak to wala boo gisee mu ànd ak to rek, jàppal ne ci ordinary verb la bokk. Exemple, to go, kon go ordinary verb la. Exemple ba léegi ing, comme am going, kon go ordinary verb la. Mënoon na maa jëfandikoo beneen wala I have gone, past participle ci go mooy gone, day tegtal na ne go ordinary verb la, maanaam du modal verb, du auxiliary verb tim teg ci, donte ne auxiliary verb dañ si ñëw leeral ko moom itam. Xam nga loolu temps boobu gis nga verbe bi mu ànd ak dafa am benn changement bu nekk ci biir. Ñu amaat beneen bu mu ne I want to work, mooy dama bëgg a liggéey. Kanaa kon work ordinary verb la? Waaw, parce que ànd ak to. I am working mooy maa ngi di liggéey. Kanaa kon working même moo la de, kon ordinary verb la? Waaw, parce que ànd na ak I am, ànd ak ing. Beneen bi mooy I have worked, mooy liggéey naa ba pare. Léegi worked boo xoolee ed la terminé, boobu moom mu ngi bokk ci beneen type, duñ ko laal bi, mooy distance bi nekk ci diggante irregular verb ak regular verb. Loolu taxul la jóg li nga xam ne mooy leçon bi. Liñ fi leeral rek mooy type verbe yi. Léegi kon da ngay gis ne I want, want dafa dikk dimbale work, kon want si boppam ordinary verb la, waaye dinañ si ñëw gën a leeral moom itam ban liggéey la amat. To work moom itam ordinary verb la. Bu ñëwee ci deuxième bi muy auxiliary verbs yi, yi ci gën a siiw mooy ñaari buñ ko waxee, donte ne am na yeneen, muy have ak be, to have ak to be. Exemple, to have mooy am-am, to be mooy nekk-nekk. Donte ne am na yeneen verbe yoo xamante dañ leen considérer comme auxiliaire, comme do bi tekki def, ak want bi tekki bëgg, need bi nga xam ne li muy tekki moom itam mooy soxla. Lan moo tax defuma leen ñi niroo? Mooy yi ci suuf ni nga xam ne red color bi ci la ñu nekk, mooy ñoom dañuy mën a nekk ordinary verb, mais dañuy mën a dimbale jël fonction li nga xam ne mooy auxiliary verb. Waaye ñaar yi moo gën a siiw ci anglais ci auxiliary yi, mooy to have ak to be.
Ndax to have mooy ànd ak present perfect ci temps bi, to be mooy ànd ak present continuous, di ànd ak aussi past perfect continuous, ok, ak present perfect continuous. Comme dañuy dimbale ñoom, ñoom seen liggéey mooy dimbale. Exemple ba léegi su ma ne "I am doing my work", maa ngi def sama liggéey, maa ngi def sama liggéey. Dégg nga, doing ànd nag ing, kon doing, I am gi auxiliaire la, moo koy dimbale. Benn bi mooy "I have done my work", mooy def naa sama liggéey ba pare. Have auxiliaire boobu parce que moo dimbale done. Dégg nga, bu ñu continuer ba léegi, comme ba mu ne "We have been talking about that", ah, ñun de ñoo ngi doon wax ci loolu. Donc been ak talking about that, li tax ma mën ko wax mooy have gi. Have gi moo leen dimbale, kon have gi auxiliary verb la. Wala ma ne "He is coming soon", moom moo ngi ñëw ci kanam. Donc coming, pour ma mën koo am, is dafay ñëw. Is googu nag mu ngi bàyyi ko ci to be, moo tax auxiliaire la, dafa dikk dimbale verbe bi nga xam ne mooy coming. Ok, léegi dañuy dem ci beneen type bi rek, mooy li nga xam ne mooy modal verb bi, mooy yi nga xam ne seen forme bopp rek lañu am. Du ñu yónni kenn, kenn du leen yónni, du ñu dimbale kenn, kenn du leen dimbale. Jàppal ne loolu moo leen wutale ak ñeneen ñi. Gis nga ci gannaaw ordinary verb, auxiliary verb bi dimbale nañu ko. Gis nga ne auxiliary verb seen fonction kon mooy dimbalaate, ñoom dañuy dimbale donte duñ leen dimbale. Ordinary verb moom itam day dimbale beneen ordinary verb, comme want day dimbale go, comme I want to go. Donc ordinary day dimbale morom ka, auxiliaire day ñëw pour dimbale ordinary, waaye du mos a ñëw pour dimbale modal. Exemple ci yooyu, bu ñu amee can, must, may, should, will, bariwul, dégg nga, donte am na yeneen yu des. Li tax ma bindaat li ci suuf nga xam ko ne ñoom du ñu ànd ak lii yëpp mooy seen fiir ne seen fiiraange mooy to du place benn modal verb ba pare modal verb du ñëw to topp ci. Ing to plus modal verb, modal verb du ñëw ing topp si. S bi nga xam day tegtal ne troisième personne bi moo jëf-jëf ci du plus I modal verb, en même temps bu modal verb ñëwee moom du ci topp. Exemple ci loolu, du ñu wax "I want to can", du ñu wax "I can to", déedéet. Du ñu wax "I want to may", du ñu wax, ok, "I want to may" duñ ko wax. Du ñu wax I should should wala he should wala he wills wala she wills wala she musts wala it musts. Donc loolu moom laa waxoon ne dinaa ko leerate incha Allah ci leçon bi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.